Kon jafe-jafe yi dina manqué. Waaye fu mel ne Xayra 2, fu mel ne aussi fi nga xam ne moo di jàpp ngiraan ngoo sax ci ginnaaw ak yeneen warab yu bëree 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 bëri ci Touba, jamono ji ñu ngi ci problème yu waaw jafe-jafe yoo xam ne bëgg nañ aussi ñoom ñi nga xam ne ñoo di nguur gi ñu dimbale ci ñi nga xam ne ñoo di askan wi. Dina xaar président Diomaye, ñu di ko dalal, di ko wax ahlan wa sahlan, merci.
Aywa, kon ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, di suñu naataango ki nga xam ne mooy Mouhalim Info, donc ci jàngatam ci ñëw njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom moo di Touba. Voilà, ñu koy xaarandi moom njiitum réew mi fii ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom moo di Touba ci lu yàggatul dara. Jamono ji nag 17h jot na ba tegal 7 minutes fii ci résidence Darou Minane. Donc 17h jot na ba tegal 7 minutes fii ci résidence Darou Minane bu Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des Mourides. Donc fii njiitu réew yu bëree bëri, sëriñ bi dalal na leen fii diirub mu nekk xalif général des Mourides. Fii la ko président yu bëree bëri ak kilifa yu bëri doon fekk fii ci Daaru Minan, ci kër waajuram di Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ay daayira ak ay délégation yu muy recevoir tamit, lu ci ëpp fii la leen di recevoir, fii ci Daaru Minan. Bu dul fii rek, ñaare ci këram gi nekk fële ca Daaru Tanzil, te foofa néew na lool lu mu fay recevoir li nga xam ne moom moo di ay délégation. Donc kon 17h08 ñuy xaarandi président Bassirou Diomaye Faye. Kon ñu bàyyi leen tuuti rek ak ambiance su kër gi, incha Allah, fii nga xam ne moom moo di ci Daaru Minan, ñu jéem a xool fan la njiitum réew mi toll. Voilà, gis nañ Bachirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir Mbacké mi ngi noonu. Serigne Bachirou Mbacké Abdou Khadir mi ngi noonu, daal di taxaw ak Serigne Ahmad Badawi Mbacké mu Cheikh Mahamadul Fadal. Mi ngi taxaw ak Serigne Bachirou Mbacké Porokhane, moom Serigne Moustapha Bachirou, moom doom la ci xalif général des Mourides. Magu Serigne bi mooy waajuram. Élément bi nañu may tuuti rek, may ñu image yi moom tamit. Ah voilà, kon mu mel ni lii buñ ko gisee rek day tegtale ne maanaam njiitum réew mi jamono ji soreetul. Waaw, comme ñi nga kilifa yi fi nekkal état ñi ngi ne ci taxaw, ñi fi représenté xalif général des mourides ngir gàttandu ko, ñoom ñëpp jamono ji ñi ngi sur place. Kon loolu day tegtale ne njiitum réew mi jamono ji léegi tey mu yegg si fi nga xam ne moom moo di dëkk bu tedd bii di Touba. Léegi tey mu dugg si. Abo mi ngi noonu moom it, zumal ma abo sama waa ji moo dendante ak Serigne Bachirou Abdou Khader Mbacké sa côté droite. Xam naa élément bi moo ko làkk tuuti nag. Donc mi ngi noonu, moom mooy bëkk néegu Serigne Bass Abdou Khader Mbacké. Mi ngi noonu waa abo mi ngi noonu di wax ak élément GIGN bi, mi ngi noonu abo. Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sunu waa ji, di ko ziyaara bu baax a baax. Kon sëñ Bachirou Abdou Khader mi ngi noonu, macha Allah, sol mbaxana curi cara bi. Mbaxana curi cara la, ndax mbaxana Serigne Moustapha Bassirou yi, macha Allah, mbaxana yu taaru la nag la Serigne bi sol, moom lañ ko miinee lool. Àndante ak sëñ Ahmad Badawi moom nga xam ne moom la Serigne bi dénk université Cheikh Ahmadou Bamba bi mu tabaxee lu toll ci 37 milliards, dendante ak Serigne Bass Porokhane mi nga xam ne mooy président comité d'organisation Magal Porokhane. Moom doom la, doomu Serigne Moustapha Bachirou la, mi ngi noonu. Honorable député sëñ Cheikh Thioro, honorable député sëñ Cheikh Thioro mi ngi noonu taxaw ak sëñ Bachirou Abdou Khader. Voilà, honorable député mi ngi noonu, Serigne Cheikh Thioro taxawante ak ki nga xam ne dendante ak ki nga xam ne mooy Serigne Bachir Abdou Khader, ñuy nekk ndiku président Bassirou Diomaye Faye fii ci résidence Cheikh Ahmadou Bamba, résidence Darou Minane, fii ci Touba, voilà. Aywa, voilà, donc li ñu leen mën a jox comme information bu wér ci jamono jii ñuy waxee ak yéen, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci 28 bi actuellement. Diggante 28 bi ak résidence Darou Marnane nag, distance bu gàtt la. Kon yaakaar naa ay simili yu néew rek président dina yegsi ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha. Information yi ñu am léegi nii muy lu wér te wóor, président jamono ji agsi na fii ci 28, agsi na ci 28 bi. Jamono ji ñu waxee ak yéen, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye agsi na ci 28. 28 bi nag digg ak diggam ak kër xalif bi ay matul sax presque donc ay 800 mètres. Kon mi ngi noonu, président yegsi na. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi noonu, daanaka yegsi na.
Lépp loo xam ne ni itam.
Président yegsi na, comme ni ñu leen ko waxee, président yegsi na. Président jamono ji